Moo yéex. Bës leen link bi yéen ñëpp. Ngeen abonné gaaw. Mbaa yaa ngi noonu.
Ado.
Mbaaye la wax. Yaa ngi jàmm.
Maa ngi nii sàngoone biram jigéen dangoone mbuñ mbaay bi nga taalee laa fay.
Tey sama xarit.
Man damaa mën a ràccandoog yow, Yàlla tere. Yow ku la sàkkal moroom juum ba nga taalee laa fay. Waaye tey sax, tey dama ne woon tey duma live parce que man damay xaar ba verdict bi ba wure wa jëm këng.
Waaw.
May soog a génn parce que fi mu ne man yi ma dégg yëpp dara doyaguma.
Dëgg la de.
Dëgg la de.
Waaye dama dégg Jimboori, sama xarit bi Jimboori.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Dafa am lu mu wax te lu mu wax, xam nga, gis nga problème bii dinañ ci indil ñu bari ñoo xam ne dinañ ci am problème boo xam ne dina leen topp ba ilaa yow mi din te fekk taqewuñ ci, laalawuñ ci.
Loolu dëgg la.
Loolu dëgg la.
Parce que Jimboori dama ko seetaan mu ne dafa am benn waajoo xam ne nii Amérique la nekk. Moom moo financé, mooy chef de gang bi. Man sax dama foog ni man lay wax ba may préparé tontu pour génn ne maa tey. Mu ne chef de gang bi nekk Amérique, ma ne ah, maa ngi préparé pour gitaŋaas. Ñu ne kii yónnee waay, déglu ma, déglu ma rek. Mu ne ki yónnee paasu màggal gi, kookooy chef de gang bi moo yónnee gars yi pour ñu rey ñoom Aziz Dabala. Ma ne leen yéen, ki yónnee paasu màggal gi, kooku mook Aziz Dabala ñoo ànd ba ñekkee xale ba màgg. Ma ne ko kooku du kooku, Pape Medina la. Moom la Aziz Dabala interview bu Aziz Dabala interview danaan maa ngi gërëm sama benn xarit bu nekk Amérique, Pape Medina. Kooku Aziz Dabala dëkkoon na këram. Aziz Dabala dëkk na kër Pape Medina ay ati ati at. Aziz Dabala bu amee soxla, Pape Medina kese moo ko xam. Ñoom ñaar dañoo ànd ba Yàlla wërsëgal kenn ki mu dem Amérique. Soxla bu Aziz Dabala mësa am, Pape Medina moo ko koy fajal. Mais tey bu ñu tëbee ñu ne Pape Medina nangam, nañu bàyyi jàmbur ñi ñuy tudd ci yëf yi. Nañ ba ñi ñuy tudd, nañu bàyyi ñi ñuy tudd. Man nee naa leen wax ji ba fi muy teeree Adamo di nga toog ñu wax ko. Aziz Dabala ay góoru bandi, xale yu góor yu dëgër këcc ñoo ko rey. Jigéen reyu ko, caga reyu ko, lesbienne reyu ko, góor jigéen reyu ko, fecckat bu góor reyu ko, fecckat bu jigéen reyu ko. Xale bu góor bu dëgër këcc moo ko rey. Wuyu yi ñoo ko rey, bandi.
Mbir yi li ci laxaasu
dafa garaaw.
Waaye baax na, dinañ ne waxaat nañ ko.
Dafa yéeme.
Waaye toog.
Bu ma sañoon képp kuy waxaat ngay bàyyi ba lundi.
Da ngay bàyyi ba
Man de dik lay xaar man.
Waa kay, bàyyi ba lundi.
Bàyyi ba lundi.
Sànq rek ñeen sànq sama laay fi yëg nañ ñu ne Nabou Leye dañ koo téye. Ma ni leen man Nabou Leye, ma ni leen man Nabou Leye ba keroog ëllëg yombal xiyaam, buñ ma nee Nabou Leye moo rey Aziz Dabala, du ma ko gëm. Man du ma ko mës a gëm ci àddina.
Du rey Aziz, mais affaire bi du rey.
Affaire bi du rey.
Affaire bi
Nabou Leye.
Mooy dafa xamoon ci lu muy dugg Lu muy génn.
Nabou Leye dafa xamoon Aziz ci lu muy dugg ak lu muy génn.
Waa loolu mën na nekk.
Da ko doon fréquenté c'est normal ñu téye ko.
ba ak dimanche ba, c'est normal
Waa ah Adamo, maa ngi soog a d'accord ak yow. Nabou Leye su dee xam na li Aziz dugg, xam li Aziz di génn suba ngoon, xam na lépp parce que ñooy ànd koo àndal kay mu xamal la lépp.
Looloo tax ñu
Man mii sango ne biram jigéen bi ma toogee fii Amérique, dama dégg ñu ne Aziz rey nañ ko, ma gis am ku wax, ma génn daan ne man kii soupçonné naa ko.
Dëgg la.
Parce que am na yoo xam ne boo ko déggee de sa xel day teey. Te man ki ma soupçonné ba tey maa ngi ko message waaye wuyooguma de. Boo demee mi nga dig. Man ki ma soupçonné ba pënd bi wuri, loxoom du ci set.
Yow ca nga Dubaay Lu mu wax tey?
Yow ca nga Dubaay. Lu mu wax tey?
Dulkati ndaanaan bi génnati na def soutien ngoos bu def ñaari ngàlli séeréer. Soutien bu xasaw la def, ñaari ngàlli séeréer, yaram wane ci biti, muy ñu sa mel ni mbaam bu ñuy waaj a dibi.
Te moom xam nga la
Moom xam nga la moo neex.
Commentaire yi la mujj tëj. Commentaire yi, xoola commentaire yi la mujj tëj ndax Sénégalais yee ko songake ay saaga ndey, naan ko duulkati ndaanaan bee, sa nangam tani ndey, sa saram ndey, sa saram ndey. Muy lire commentaire yi mujj gi mu ne xaaral ma fay ko ndax mënatuma concentré wu. Ma ne ko doo concentré wu de. Ñu naan ko tey li la mbaaya yàq, li la mbaaya yàq, li la mbaaya yàq. Mu ne man du ma wax ak benn màggetu góor jigéen. Ma ne ko sa saram ndey, bàkk ma léegi ñu écarté ci diggu Dubaay ji.
Duulkati ndaanaan la. Ah.
Yan naar nga àndal?
Juróom-ñaari naar: Abdallah, Xusay, Xësëb, Zaxmin ak Yuuta.
Jigéen ñi cagay.
Leyla, Xas, Zeynab ak Yadamin, ñetti cagay naar. Boole naa ci ñaari éthiopien, misi mbisi ak meseret, ay éthiopien lañ. Xeex day mat 10. Téegal ndeyam lay def ba dëkk bi yëngu. Caga Dubaay bii li muy perte te xasaw te tilim, xeeñ xunn di xeeñ na tuuti. Xoola néegam bi mu toog, néegam bi mu toog mi ngi xasaw ba nga ngay gis rideau yi ni mu ñuulee. Kii boo ubbee ñaari tànk yi xar diggante tuun geeg taati baaru natutu nga ciy génne ndax xasaw baar. Poqotaan yaa ngi xasaw xunn, da ngay toog ci écran bi di ko seetaan, xet gi di jóge ci biir TikTok bi di la fekk si ci sa biir néeg ngay xeeñcu xasaw gi. Foofu la xasaw gi toll doome raam.
Sa loxo nag ma ñëwaat ci King Saliou, après gars yi doog a jël.
Acca.
Waaw, léegi nag gars yi, maa ngi gis kii, maa ngi gis abonné yi, gars yaa ngi abonné, yéen a ngi tàngal sama yaram ndax lu ma leen wax ngeen def ko. Ñi abonné gul nan dem abonné, wax naa leen ko léegi. Dugg leen sama biir télé, sama bio TikTok, sama bio TikTok ngeen di dugg. Yéen ñi am Telegram, déglu leen ma bu baax, ngeen bës fii ci link bii. Bio baa ngi nii, gis ngeen link bi mi ngi nii, link Telegram baa ngi nii, gis ngeen ko, bio baa ngi nii, ngeen laal link bi ngeen abonné. Gars yi, bu ngeen bëggee sama yaram di teel a tàng, daw leen gaaw. Gars yaa ngi ci 200 200 abonné. Nu mu gën a gaawee baax na. Daw leen yéen ñëpp ngeen téléchargé Telegram, wala ñi am Telegram, ku ko amul téléchargé ko, nga dugg sama bio TikTok, am na Telegram bu fi nekk, mi ngi nii, link bi gis ngeen ko, ngeen bës ko yéen ñëpp ngeen abonné. Sama yaram tàng ma kat ndeyu réew mi. Dem leen gaaw ngeen abonné ci Telegram bi. Ba pare nag King, damaa bëgg ñuy abonné nii, yaa ngi may dégg de, 100 000 100 000 yi ci Telegram bi. Ku la bind envoyé ko 100 000, ku la bind envoyé ko 100 000, ku la bind envoyé ko 100 000. Parce que boo dee dimbali ñeneen, da ngay dimbali sama abonné yii, parce que lu ma leen wax ñu def ko. Bu ma leen waxee abonné leen ñu abonné, reetaan leen ñu reetaan, partagé leen ñu partagé. Kon ñoom kenn ñi ngay jox nii ñëpp ñoo ma leen gënal. Ku abonné ci yow jox ko 100 000. Gars yi, link baa ngi nii, bio TikTok baa ngi nii, fii ngeen di bës rek taj ngeen abonné. Dem leen wuti Telegram yéen ñëpp, fii ngeen di bës ngeen abonné yéen ñëpp. Ku amul Telegram wuti ko. Gaaw leen gars yi, bëgg naa abonné yi yéeg, gaaw leen ngeen abonné gaaw ci Telegram bi. Dugg leen sama bio TikTok, link baa ngi nii, link baa ngi nii ci kaw, gaaw leen tuuti. Acca, l'américain ñu ngi lay déglu.
Yow wool caga Dubaay bi, caga Dubaay bi, demal nga abonné ndax ñu yónnee la ci 100 000 yi, ndax fi mu ne miskin nga. Waaw.
Waaw.
Adamo.
Waaw, bisimilah l'américaine.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, ñu ngi lay déglu.
Man li ma jaaxal mooy xaritu kii bi, Wali bi.
Waaw.
Dafa wax ni dimanche Wali këram la fanaan.
Dëgg la.
Mu xëy lundi 9 heures mu dem liggéeyi. Kon donc déjà ñoom ñaar bokkuñu même heure buñ leen rayee. Xaw ma yow seetaan nga vidéo boobu ou pas?
Waaw, seetaan naa lu bari nag, mais maanaam cas bi dafa xaw a jaxasoo. Ñiy wax nii ñépp xamuñu li ñuy wax. Ay dégg naa ay yuuxoog, dégg naa ay day ak dégg naa ay kii. Bul baase wu su ñooñu. Yow xam nga bu kaa amee lan ngay xalaat? Da ngay teg sa maayin, nga def sa analyse su bopp.
Yeah, man damay def sama analyse, ma xalaat bu baax, yaa ngi comprendre. Ba pare Nabou Leye mi nit ñi commencé di ko sonal ci ay wax, ñoom dañoo xamul diggante Nabou Leye ak Aziz Dabala.
Loolu du problème, yow sama waay nga, loolu amul benn problème.
Dañoo xamul, ku xam Nabou Leye dëgg xam ko ak Aziz Dabala, ñoom ñaar dañoo yàgg. Man xam naa Nabou Leye depuis 2016.
Seen diggante ñoom ñaar.
Ñoom ñaar seen diggante dañoo yàgg, yaa ngi comprendre.
Waaw, déglu ma, man mi li ma ci xam bari na te lépp waxuma ko. Lépp waxuma ko parce que li ma xam ci diggante Aziz Dabala ak Nabou Leye, su ma ko waxoon réew mi day yëngu. Nabou li ma xam ci Aziz
Non, man waxuma yow xamoo ci dara, genre waxuma foofu.
Non, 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 dama laa bëgg a jox exemple. Kenn waxu la ne la Nabou moo rey, même ñoom waxuñu ko, mais dan ne yoon la ñu téye leen ndax seen diggante ak ni nu mel. Enquête noonu lay doxee, loolu kenn mënu koo bañ.
Non, mais nit ñi ñu ngi commencé di ko takkal ka ni Nabou Leye ci complice la ci affaire bi, complice la ci Nabou Leye xamul ci dara.
Waaye Adamo, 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 ci kaawu Nabou Leye bi, yow bëgg naa nga def ci attention parce que yow sama doom nga, ku la laal boo ñafee ndey ma ñafle la ndeyam, ku la laal boo ko cottee ma cottale ko, guerre boo guerre ma dugg ci, ndax sama doom nga. Dama ne la kaawu Nabou Leye bi def ci attention parce que sénégalais yi dañuy dugalaate te dañoo tàmm gàcce la ñuy wër. Mën nañoo xëy léegi Nabou, mën nañoo xëy léegi Nabou Leye set wecc. Ma ni mën nañoo xëy, ma ni may ma, Gis nga ni ñu seytaanee nii ñoom sénégalais, boo tafee Nabou Leye ne Nabou Leye moo rey, ñu naan ah, sañu njott ñaaw na ci, xamoon nañ ko. Waa déglu ma rek, déglu ma. Tey bu ñu xëyee ba ne Nabou Leye deful dara, ñu jàpp reykat ba, dañ naan bu Nabou Leye génnee di wax, dañ naan Adamo moo la daan tuumaal moo te am yow tuumaaloo ko. Dulkat ba ne Dubaay, caga ba ne Dubaay moo génnati tey nee na Nabou Leye nga ca kaso ba di fanaan. Lii la waxati moom dulkatu ndaanaan bi moo génn def vidéo ne Nabou Leye. Léegi la defaat vidéo 11 minutes ci ginnaaw taxaw ne Nabou Leye moom moo duulal Nabou Leye, moom duulkat bi, waaye du yow. Yow su ma doon yow, affaire Nabou Leye bi nga tey ci.
Wallaay maa ngi ci man loolu rek laa amoon ci lu may wax Adamo.
L'américaine, may ma ma ñëw. Affaire Nabou Leye mbaaye kenn mënu koo bàyyee noonu, parce que Nabou Leye samedi moo organisé añ ba, ña fa añee woon fa lan añee. Nabou Leye ba kii feebaree moo ko yóbbu hôpital, ba muy ñibbi moo ko gunge ba tali bu bees. Léegi nag mënoo nekk ak nit ki samedi bi ba dimanche bi ñu rey ko te duñ la woo, duñ la déglu, duñ la téye, liggéenti dafa nekk ak la fa xew.
Déggoo li ma la wax? Ma ni la kaa bi Nabou Leye buñ ko ci woowee dañ ko ci war a woo, buñ ko ci woowee dañ ko ci war a woo. Mais l'américaine, l'américaine, may ma ma daaneel. L'américaine, l'américaine.
Nabou Leye ay Loksu la léttu, may ma tuuti ma ñëw.
Waa may ma. Waa may ma l'américaine ma ñëw, may ma.
May ma tuuti tonton Mbaye, may ma tuuti, wàcc, may ma tuuti rek, man damay wàcc.
Waa déedéet, may ma ma siif ñenn tuuti, may ma.
Ay loksu la léttu, may ma ma ñëw.
Déedéet, may ma ma chérie, may ma, may ma.
Nabou Leye ba mu firee loksu yooyu kenn xamul kañ la.
Déedéet, bu dagg sama kii bi, déedéet, may bàjjenu gox, bu ma dagg. Lame, lame, may ma, lame.
May ma tuuti ma ñëw tonton Mbaye, man damay wàcc.
Déedéet, lame, may ma. Rusee ma ko nag, rusee ma ko man bàjjenu gox.
Waaw, rus naa la, may naa la lool.
Ah lame googu gàcce national, may ma. Dama ne Nabou Leye suñ ko woowee war nañ ko woo, suñ ko woowul war nañ ko woo, te c'est normal ñu woo ko ba pare, c'est normal ñu téye ko garde à vue. Ousmane Sonko téye nañ ko fi garde à vue, te pourtant ñëpp nee nañ defu ko. Keneen ak keneen téye nañ la garde à vue, def téye la garde à vue doesn't mean que yaa def. Ça ne veut pas dire que yow yaa def. Nabou Leye war nañ ko woo ci cas bi, c'est normal. Magu Aziz Dabala bi mel ni chef taala mi togg ceeb ba ca Nord Foire te yor kurus gi wékkoo ko te ma naan ko papa naa kurus lu ñor ñu interview mu wax borom jooy yi. Magu Aziz Dabala bi jooy rek te minute bu jot mu ne Nabou Leye moom woo bi ma Nabou Leye wooyee ne ma dugal yaa moom jaay yaay nangam daana xaale bi jooy, kooku dañ koy woo. Sëru Aziz Dabala bi taxaw ne dimanche xaalis bi mu doon séddale, kooku buñ ko wooyee war nañ ko woo. Gis nga kaa bi yaayu Aziz Dabala sax mën nañ ko cee woo. Kaa bi yaayu Aziz Dabala sax mën nañ ko cee woo. Képp ku ci taqe te fekkee woon témoin mën nañ la cee woo. Mais woo ci nit, ça ne veut pas dire que moo def. Te gis nga Adamo, kaay ma wax la leen, maa ngi koy wax ci live bi. Gis nga sénégalais mën nañoo sos, mën a sos, parce que ki rey na, ki rey Aziz Dabala gii, mën nañoo jàpp nit naan Adamo moo def, Nabou Leye moo def, diw moo def, mu dem ba moom mu ñu jàpp ni moom la, mu avoué bañ ne moom kese du diig, mu dugal nit ne diw moo ko yónni te fekk kooku yónniwu ko. Est-ce que yaa ngi dégg li may wax? Mën na ci takkal nit te kooku yëgul tinul. Lii mën nañ ci yàq tu, mën nañ ci yàq life doomu aadama ci maani foro. Mën nañu fekk parce que ki rey xam na ni rey na ba pare, te nee naa leen ki rey conscience am du tranquille. Gis nga ki rey Aziz Dabala, li mu gën a rëccu ci àddinaam mooy li mu def. Ki rey Aziz reyu ko ba pare proud ci kii, da koo rey ba pare tëdd naan man lan moo ma def loo lii. Mais gis nga ki rey Aziz Dabala mii mën na toog dégg ci réseaux sociaux yi ñuy jiin ñeneen, moom xalaatuñ ko ba ñu jàpp ko, enquête yi ne ko lan moo la def loolu li, mu jékki-jékki daan ne man diw moo ma yónni wala diw moo ma yónni, te ñooñu yëguñu tenuñu, parce que ñooñu ñu ngi leen di tudd ci réseaux sociaux bi subaa ngoon guddeeg bëccëg. Moo tax man su ma sañoon du ñu tudd kenn, du ñu taf kenn.
Waaw, léegi nag mayel ma l'Amérique mu développé, Fatima Diallo ñëw, ma wàcce leen ñeneen yéeg. Waaw, mais cas bi moom incha allahu rabbi man duma ko bàyyi, te mbaaye yow doo ko bàyyi ba carte ki tegu leer naññi, te bu leeree mbaaya gaa yi waaru. L'américaine bisimilah.
Ok, maanaam li may wax ci affaire vidéo boobu noonu, ñu bari dañoo yaakaar ni vidéo boobu yaa dafa mook dee bi presque sore wuñu quoi. Boobu xale bu jigéen bi mi ngi létt ay loksu, te loksu yi ba mu ko firi kenn xamul kañ la. Kon donc déjà bi li femme bi wax ni vidéo bi def na 2 mois avant ñu koy publier, dëgg la. Te vidéo bi
Mais yow xanaa da ngaa bokk ak Nabou Leye?
Du question, ma dama ko xam, xam naa ko depuis 2016.
Non, yow dafa mel ne cadre xarit ak mbokk ngay
Non, du question cadre xarit, parce que damay wax loo xam ne si ni dëgg la. Xooluma ay cadre xarit quoi, parce que ku dee ak sa bàmmeel, yaa ngi comprendre, ku dee ak sa bàmmeel. Nabou Leye boobu ay loksu la leetu, ay loksu la leetu, mi ngi tëdd si kaw fauteuil bi, ay loksu la leetu.
Léegi lu mu lett ay links?
Non, waxuma foofu, waaye man damay wax ni vidéo bi yàgg na. Foofu laay waxee, man wax ni vidéo bi yàgg na, ndax nit ñi ñu ngi wax ni vidéo bi ak dee bi sorewul. Ñu bari bi vidéo bi duggee loolu lañ wax, vidéo bi ak dee bi sorewul, alors que nit ki booy wax si moom da ngay xool loo xam ne nga xool sa diggante ak Yàlla suñu borom.
Jërëjëf, jërëjëf l'Américain, l'Américain kontaan, jërëjëf, moom wàcc na sax.
Boss.
Ay lox ci la lett woon, ma ne ko liñ ci la lett moom dafa ko def bopp.
Boss, sew nga jikko. Man de, man li may expliquer, boss, mooy Su ma dee yow, bu ma dee yow, boss, lii bul ci wax dara, bàyyil police yi def seen liggéey.
Bisimilah.
Bul nangu kenn ku la yóbbu vaar, ndax fi mu nekk ni gis nga police yi ñu ngi toog ci TikTok bi, képp kuy def live, police yi ñu ngi leen di xool, lépp lu waay di wax police yi ngi déglu. Su ma dee yow, bàyyil ba nga xam ne fi mu nekk police yi suñ génnee ba wax li nga xam ne
Bu ma bàyyee Sénégal yàqu. Yow, réew mi dégluwun policier. Fatima Diallo, déglu woo ma xanaa kan mooy am lii ci live?
Ak déedéet, kenn du ko am moom, waaye nag wax dëgg police yi foog ñu def enquête.
Réew mi, non, réew mi ñoo taamu Adamo. Adamo mënut a noppi ci kaa bi.
Loolu moom dëgg la moom, boss.
Réew mi ñoo ne ma maanaam yow Adamo yaay doxal.
Buggoo kenn ku la yóbbu vaar, non. Léegi police yi foog ñu wax def enquête, xam lan mooy lan.
Buñ defee Xoolal, enquête buñ mën a def laa wax de, lépp lu ma ci wax di nga gis lu ci tax ko kay, man maa la ko wax.
ñan ñoo leen rey. Loolu moom dëgg la moom. Loolu moom am na yoo ci jot a wax yoo xam ne moom xel na mun na koo nangu.
Xaaral nag ban commencé ba affaire yi leer.
Waaye comme naa ne fii ba altine moom police yi dinañ génn fii ba altine gën koo leeral ba mu leer.
Waaw.
Waaye bugguma nga wax ci dara loo xam ne
Gisoo gars yi neen ma wàccee la ndax bëgguñu ko yàq live bi.
Ah.
Nee nañ ma wàcceel kii, gisoo commentaire yi.
Waaw, waaye loolu, waaye yow xam nga ne commentaire yi foog ñu wax loolu, waaye li may bañ mooy ñu yóbbu la vaar boor. Boos, bul nangu loolu.
Loolu du am.
Bañal loolu noonu. Ah, baax na. Buggoo nangu kenn ku la yóbbu vaar de.
Loolu du am.
Man de lii rek laa amoon lu ma lay wax.
Jërëjëf saw pour la jéeri jëm war sàmmi nag yi nag ba ci kanam.
Ok.
Kaysa Saliou, bisimilah.
Asalaamaaleykum.